Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
7 minutes, 6 minutes après ñu ñëw ñu waxtaan tuuti rek. May lébu tey, may mbokk lébu la maa oo nag, li ko dalee Ngor ba Jalaaw. May mbokk lébu Ngor ba Jalaaw, yéen la maa oo si live bi. Fa ab lébu nekk nag, heure bi heure pause la, ngeen may ma 5 minutes ngeen déglu li ma leen di wax. Waaw, parce que ñun bokk na si ñuy xeet wi gën a dellu ginnaaw, te pourtant am nañu possibilité pour am lu bëre ndax géej gi ñu am. Waaye il s'est trouvé que ne géej gi jaay nañ ko, mool bi mënatoo napp normal. Loolu nag li ko andi mooy mal gouvernance, mal gouvernance. Te ñii seeni pexe yëpp mooy fexe ñu toogaatee. Bu ngeen gisee li ñu def DGE, Sénat, gis ngeen li fa am. Donc lébu yi, may mbokk lébu ba ñu nekk ay dof, ah, ñu di ñu gëmloo laa xamante ne amul. Depuis 11 ans ñu ngi ñoo dig ñuy suufi maam, jaay nañ ka, jaay nañ géej gi, deseetuñu dara. Lébu nag ba si ñàkk fayda ba na yow daxaa dem toppaat ci ginnaaw nguur gi, say doom ëllëg ba ñu tardé rek, yow bokk naa ci responsabilité bi. Donc li ma leen di ñaan rek, après ngeen ñëw ci live bi ñu waxtaan. Bu ñu fàtte tamit suba, incha Allah, suba xeex la baa xamante ne Sénégal day moom boppam. Démocratie foog mu ñëwaat Sénégal, démocratie faw mu ñëwaat Sénégal. Yéen ñi nga xamante ne yéen a yor nguur gi, dañ leen joxoon mandat, ñaari mandat, moomu leen réew mi, moomu leen ñu, ah, li ngeen am ci réew mi leen am ci réew mi. Du ñu seetaan mukk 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 ngeen di jàpp Ousmane Sonko di ko éliminer, bëgg kaa toroxal, jaay ko doole, sonal njabootam, ah, ay mbokkam sax amatuñu jàmm. Yéen ñi nga xamante ne benn groupe de personnes, ah, nekk ay milliardaires, nekk ay millionnaires, lekk alalu askan bi, ngeen continuer bëgg gundaandaat suñu kaw, loolu duñ ko seetaan. Moo tax lébu yi, jóg leen ngeen takku, jóg leen ngeen takku. Ñii lii rek moo tee ñu am jàmm. Ñaar moo mën a am: Ousmane Sonko ngeen jox ko ay fiches de parrainage, mu dem parrainer, mu bokk 2024 gagné élection yi, dellu ñu suñu géej, napp gi normal, lépp ñëwaat à normal. Bu lébu yi bu ñu manqué loolu, ba fekkee ne den manqué loolu, ba boo ñu dem tabax si géej gi, xam na ne ñun jeexal nañu si àddina bi. Dégg ngeen, nekk leen ay nit ba leen Benno Bokk Yaakaar ñëw nax ñu, naxaat ñu, naxati ñu, tàmmal nañ ka te ab caga benn yoon laa kaa nax. Ñun nag nax nañu ñaari yoon. Donc may mbokk lébu la ma oowaat Ngor ba Jalaaw. Gis ngeen xeex bi du xeexab Ousmane Sonko, xeexab Sénégal gépp la, ñëpp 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 ñëpp. Ba leen kenn distraire di leen gëmloo la amul. Amadou Ba ab Guinéen la, ndeyam ak baayam yëpp Guinée leen jóge. Du dëgg. Ñun ñi nga xamante ne nag ay lébu leen dëkk fii ci Sénégal, ñun ndeyaax ñu bàyyi juddoo fii, ah, fekk ko jege ci àll ba, déjà yoroon na ministère économique et finance pendant 7 ans, économie Sénégal daanu. Kooku lañu jiital tey pour jox ko, ñu ne dañ kaa jox Sénégal. Lébu yi ñun li ñuy représenté ci Sénégal ndax yaatu. Lébu am na possibilité ñaar. Ñun ba njëkkoon lébu yi dañ laa bay la nappa, noor ba ñëwee ñu am xaalis, nawet ba ñëwee ñu am xaalis. Tu dëgg. Léegi neen fexe nañoo fexe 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 ba suñu gi ñu yaakaaroon as néew ñu jaay ka. Yabay léegi 100 000 francs la ab yabay, ab yabay léegi 100 000 francs. Yabay bi nga xamante ne ñette yi juróom sax leen la kaa jaay ay jamono ba seeree ba seer ñu defal la ñette yi 100 francs. Waaye léegi ab sàmm ab yabay laa xamante ne du mat 10 yabay, yabay yaa xamante ne boo ko xoolee sax mu jeex, ñu jaay la ko 1000 francs. Lan moo sabab loolu? Jaay géej gi ñu jaay géej gi, te loolu ñun waruñu kaa seetaan. Ah, léegi après ñu seetaan benn groupe de personnes bi, benn groupe de personnes de, ah, di leen gëmloo la amul, di leen bëgg a jaxasee ñun, di ñu gëmloo ne xeex bi Ousmane Sonko la, voilà, Ousmane Sonko nitu fitna la, Ousmane Sonko dafay nangam ak nangam. Fekke ne yoo ñoom ñoo nekkoon si ginnaaw lii lépp. Ousmane Sonko tey Yàlla jox na ko dëgg. DGE waru fa nekk di déglu benn kaddu lu dul li nga xamante ne moom la juge tranché, parce que juge dañ ko fi teg pour mu équilibrer, mu àtte si dëgg. Juge nag bu jëlee initiative, bu jëlee dogal ne diw jox leen ko ay fiches de parrainage am, waruñu see teg baat.
Loolu bokkoon na ci kàddu Macky Sall jour bi moo déclaré ne dootul bokkati. Donc ñun doo leen ñu yëpp, dañ leen fi teg pour ngeen téyal ñu Sénégal, du ngeen ko yàq, duñ ko seetaan sax. Ay xeex am na fi, kenn ñaanu ko Yàlla. 2021, 2023, ñii dee, ñii ñu tëj leen ci kaso bi, ñii génn réew mi, ñii blessé, ñii ñàkk ci seen liggéey. Ngir lan? Génn benn groupe de personnes boo xamante ne matuñu 50 personnes, bëgg a tënk plus de 17 millions de Sénégalais, ngeen teg ko fan? Non, sensibilisation bi kañ Saliou, Nabou Saliou, merci beaucoup. Sensibilisation bi dem na fépp. Ba gisee ma ne may mbokk lébu li ko dalee Ngor ba Jalaaw, xeex bi ba leen si kenn jiitu, ndaxte ñun ñoo si gën a dee, ñun ñoo si gën a dee. Ñun lébu yi jël nañ ñuy suuf, jël ñu géej, du dëgg. Donc nañu am fulla ga mata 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 mat. Ñii ñu jàmmaarloo ak ñoom, barke Seydina Mohamed, bu ñu fi ñàkkee fayda bañ tegal ñu fi Amadou Ba, barke alxuraanu karim, di ngeen jooy bëccëg, di ngeen jooy bëccëg. Comme te ñun amuñu fulla, ñoo gën a neex a nax. 2009 fii la fi Macky Sall waxul amul si aéroport bi nekkoon fii. Bu faloo dina jox ñu suuf, ñaari mandat yaa ngi mu ngi jeex, 2 mois moo si des, dara sotti si. Voilà, léegi ñu bëgg ñëwaat fii, déggoon na ma sax ñu ngi dëgg biir Ngor di parrainer en cachette. Yéen a xam la moo tax ngeen nëbb seen parrainage, parce que doo ñu yëpp ñaari yoon, toroxal ñu ba pare bëgg ñoo doggali benn yoon. Waaye yenn yi fi ñàkk fayda la. Nit nag doo nit ab aw askan war laa la ñàkk fayda si kanami ak nguur. Voilà. Partagez ma live bi ngeen jàpp si, partagez ma live bi. Binte Sakho, merci beaucoup. Nañu focus, nañu focus. Ñi moomuñu ñu dee benn yoon la, ah ñi moomuñu ñu de. Billahi, benn seetaane benn toog suñu kaw bopp bi, benn seetaane benn toog suñu kaw bopp bi, di ngeen bëgg lii ëllëg mu tëj leen. Pour lan ngeen bëgg utiliser justice bi ah si kenn nit, di ko jaay doole matin, di ko jaay doole soir, di ko toroxal, ah tooñ ko. Ousmane Sonko dundul lu méttee méttee métti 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 métti, ba pare nag di ko jaxaseeg sëriñ si, di ko jaxaseeg nit ñi. Déglu leen tuuti son instant sama yaram ndax tàng quoi. Déglu leen tuuti son nag, bu leen wàcc live bi de, partagé leen ko s'il te plaît, partagé leen ma live bi moo waxaa may mbokk lébu c'est acca. Partagé leen live bi mu gaaw, partagé leen ma live bi nekk ñëpp a jot. Aleykum salaam.
Jóg leen, jóg leen, askanu Sénégal yeewu leen, jóg leen ñu libéré Sénégal le 17 novembre 2023. Jóg leen, jóg leen, les patriotes du Sénégal ay wane libéré président Sonko et les détenus politiques du Sénégal. Sénégal dama na la mama di yetiñe góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Acca, partagé leen live bi, partagé leen mu gaaw, 30 minutes rek la incha allah.
Sénégal jóg leen ñu xeex, mënatuñu toog.
Bu ngeen partagé wul nag, gars yi dañuy coupé live bi léegi, dañ koy signalé. Da ngeen partagé wala ngeen may ma ay kër bopp. Amuñu benn pexe, ñoom nii rek leen mën. Voilà. Mbokk lébu yi, eh DJ Gas, maa ngi lay ziar, ça va? Partagé leen ma live bi waaye s'il te plaît, partagé leen te ngeen may ma ay kër, ngeen dem abonné nag si sama chaîne YouTube Mbaye Mandaw TV ah. Voilà, tey journée bi journée live la incha allah su kàttanu Yàlla. Yàlla rek moo yor doole nag, Yàlla kese am doole, ñoom ñi amuñu doole.
Les détenus politiques du Sénégal.
Voilà.
Jamonoy Senghor ba léegi lee yéen a ngi rey Sénégalais yi. Et voilà, je vous envoie.
Acca, partagé leen ma live bi, ñu waxtaan waxtaan bu gaaw. Voilà, message bi nag dama kaa adressé comme ni ma ko waxee sànq, may mbokk lébu la maa adressé lii, may mbokk lébu Ngor ba Jalaaw, Ngor ba Jalaaw la maa adressé lii, ba fële sax Gendar, ba Gendar. Jóg leen takku, billaahi, gis ngeen ñii bu leen fi jëlewul élection da ngeen di dem ñu sàccaat élection yi. Ku raxas deux Sénat Ci moins de 24 heures, xaw ma 48 heures, jëlee ñi fa nekk ñëpp, parce que xam nañ ne Sénat moomu mën na jox fiche de parrainage Ousmane Sonko. Ñu dem dàq ñi fa nekk ñëpp, ñu dem wax waa DGE donte ne juge bi joxe na ndigal, bu leen respecté ndigal li. Loolu mooy Sénégal. Est-ce que loolu mooy justice? Loolu mooy Sénégal. Léegi ñu nar a toog fii seetaan naan Yàlla baax na, Yàlla baax na, moo leen ñu moo ñuy rey. Dëkk yi am liberté yëpp dañoo jox xeex jàmmarloo injustice bi fi am. Toog leen fii nag naan Yàlla baax na, barke Seydina Mohamed di leen dëggante ba dee. Waa kay dégg leen, nit ki day am fulla. Sénégal mbooloo mi fi ne bu ñu jógee taxaw, barke Alxuraan karim, ñii dinañ arrière ci seen décision. Ousmane Sonko du bokk poche parce que moo gënu leen ko nekk sénégalais, gënu leen ko jub, sàccu lekk alalu Sénégal. Yéen nag du ngeen dëkkee ci lekk alalu Sénégal, ah ngeen di protéger ay trafiquants de drogue, ngeen di protéger ay trafiquants de faux billets, ba pare ngeen bëgg ñoo lii quand même. Partagé leen live bi ak partagé leen live bi. Partagé leen ma live mu gaaw, xam ma yokk tuuti son bi. Partagé leen mu gaaw.
Et les détenus politiques du Sénégal. Sénégal
Fii daal mën nga xaar
nguur ak jigéen, mag ak ndaw, doomu réew mi déglu leen. Fi réew mi tolloo weesu na bañ a fi boo Sénégal jóg leen ñu xeex.
allo Voilà, merci si kër yi, dellu leen kër yi. Waaw, merci beaucoup. Partagé leen rek gars yi, affaire bi yaatu quoi.
Ñu faagaagal woote wàllu dañu war a jóg di ko jàngu. La vie ou la mort, on s'en fout. Am victoire am na ko tàccu. Sénégal génn leen. Alwili nga tañ keloote bay la.
Waaw, jox ma beneen ndox waaye.
Jóg leen, jóg leen, askanu Sénégal yeewu leen. Jóg leen ñu libéré Sénégal le 17 novembre 2023. Jóg leen, jóg leen, les patriotes du Sénégal ay wane. Libéré président Sonko et les détenus politiques du Sénégal. Jamonoy Senghor ba léegi lee yéen a ngi rey Sénégalais yi. Et voilà, Dieu vous a envoyé la grande surprise. La surprise, c'est Ousmane Sonko Dani Yanga. Africa, Africa, la Watusita. Burkina Faso, Mali, Tchad ni Sénégal et le Niger. Kon le 17 novembre, Sénégalais yi génn leen ñu libéré. Jóg leen, jóg leen, askanu Sénégal yeewu leen. Jóg leen ñu libéré Sénégal 17 novembre 2023. Jóg leen, jóg leen, les patriotes du Sénégal ay wane. Libéré président Sonko et les détenus politiques du Sénégal. Yaga yaga yaga. Nous on a choisi Ousmane Sonko doy na ñoo. Yeah, yeah, yeah. Sénégal Fafadi kele fasale.
Jaajëf waay, merci beaucoup jërëjëf.
Yeah, yeah. Sénégal liberté. Jóg leen, askanu Sénégal yeewu leen. Jóg leen ñu libéré Sénégal le 17 novembre 2023. Jóg leen, jóg leen, les patriotes du Sénégal ay wane. Libéré président Sonko et les détenus politiques du Sénégal. Sénégal
Waaw gars yi, ngeen baal ma rek, son bi laay wàññi quoi.
góor ak jigéen, mag ak ndaw, doomu réew mi
Waaw, ma ne acca partagé leen, partagé leen live bi mu gaaw très rapidement. Partagé leen live bi, partagé leen live bi.
Acca di jéggalu de, ça va sama gars yi, voilà maa ngi nii ñëwaat naa. Acca may leen may kër, may leen may kër, may leen may kër tuuti waay, may leen ma ay kër, may leen ma ay kër, ñu yeggale waxtaan bi quoi. Message bi dama ko adressé may mbokki lébu, message bi maa ngi ko adressé may mbokki lébu yëpp, s'il te plaît ngeen partagé live bi. Ma waxtaan naa ñuy mbokki lébu yi nga xamante ne ginnaaw bi nga xamante ne ni ma ko waxee léegi sama live, géej gi yëpp jaay nañ ko, géej gi yëpp ñuy suuf sax jaay nañ ko, léegi ñoom ñoo ko tong tongee. Léegi nag jóg fipp nag jël lu ñu moom rek moo des, ndaxte ñi fi nekk nii non seulement ils sont incapables de faire 11 ans jox nañ leen ko réew mi, ah mënuñoo am njën ya baax, mënuñoo am liggéey ya baax, suñuy suuf yi ñu yaakaaroon ne nañ ko tungeet séddale ko seen biir jox ko seeni jigéen, ah ñu ngi nii dina xugga xuggaalal. Léegi nag appel bi maa def affaire le 17 bi, ñu bëri dañ ne affaire Ousmane Sonko la, mais non non, pour Sénégal jotaat démocratie am, ñoom ñoo xam lan moo tax ñuy acharné wu ci kaw Ousmane Sonko, parce que xam ne ni mel na Ousmane Sonko moo leen mën a tëcc 25 février midi mu tàqale ko ak ñoom. Ñoom xam ne loolu moo tax mu jëlal leen à tout prix. Yéen ñi nga xamante ne nag dañ leen bëgg a nelawal, dañ leen bëgg a nelawal, di leen gëmloo ne lii affaire de Ousmane Sonko la, waruñu kaa seetaan muy def di taal dëkk bi. Ousmane Sonko taalul dëkk bi de, yéen yéen a taal dëkk bi. Waaw, parce que Ousmane Sonko bu ngeen ko bàyyeen moom mu nekk si koñam si ak ruxam, am na droit dénoncer li ngeen xamante ne mooy mal gouvernance bi ngeen nekkee, parce que dañ leen jox suñu alal, dañ leen jox suñu suuf, dañ leen jox suñu géej, ngeen war ko sàmm. Voilà, parce que moomu leen ko ab dénkaane kese la. Waaye bu ñu Yàlla dimbalee ku mel ni Ousmane Sonko ñëw xipp suñuy bët, ah si arnaque bi fi am, arnaque bi nga xamante ne moo am si réew mi pendant 11 ans, ab groupe de personnes di enrichir si kaw sénégalais yi, ah kooku noonu, ah moom ngeen jéem a fexeyal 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 ba sonn, mënu leen si moom dara. Fi ngeen mujjee mooy tëj ko injustement, ah tëddoon si loolu hôpital, ñu ngi noonu ñu ne yóbbu nañ ko camp pénal. Léegi nag ngeen continuer seen diabolisation, lu nekk yéen a ngi koy def nag pour jéem a distraire jeunesse bi, ay tëgg làmb, ay 5 làmb yu mag si espace de 3 mois mosoo am si histoire Sénégal. Loolu yëpp pour divertir la jeunesse la, pour nit ñi jëm ko fàtte, ah te heureusement mënuñu ko fàtte, ndaxte fa tourné moom la ñoo waxtaanee. Ngeen dem jëli ji ay rappeurs ñuy kalaasante seen biir, sénégalais yi di si commentaire, ngeen dem jëli ji ay soi-disant influenceurs ñuy kalaasante seen biir, internet bi di ko jël. Loolu ngeen bëgg, loolu yëpp yéen a nekk si ginnaaw, parce que Ousmane Sonko moo leen di déranger. Ousmane Sonko mu ñuy tuddee matin soir, di ko waxtaanee si kër yi, di ko waxtaanee si secteur yi, di ko waxtaanee si marché bi. Loolu moo leen dagg seen xol, mais loolu Yàlla moo ko def, mënu leen si dara te di ngeen tëb. Moomu leen réew mi, moomu leen ñu, du ngeen yàq suñu Sénégal ba pare ngeen bëgg a continuer. Voilà. Partagez leen ma live mu gaaw, partagez leen s'il te plaît. Jaajëf mbokk Borom ak Ndeko Badji. Voilà, xeex bi ñëpp la, lébu yi, joolaa yi, séeréer yi, baykat yi, ñëpp a si war a dugg, parce que ñii bañ leen seetaanee liñ bëgg a def, billahi ba sottee. Gis ngeen ñii génn ñëpp, jeunesse bi génn yëpp si gaal yi, mu jëral leen ñu tay la seen bakkan ndax désespéré. Yéen avec ça ngeen ne yéen da ngeen liggéey Sénégal, yéen avec ça yéen doo leen ruus sax dem si plateau télé naan Macky Sall mu ngi liggéey. Yéen ñun ngeen yëpp da ngeen ñu yëpp, billaay da ngeen ñu yëpp yàq réew mi bu mun a yaxeet, ah ngeen dem toog si plateau télé yi, dem si rajo yi di ñu gëmloo ay Sénégal émergent, fekk ne c'est faux, dara amu si. Yéen benn liggéey, yéen jeunesse bi la nga daw di génn bay rey seen bopp. Léegi ay jigéen sax dañoo génn, ay xale di génn, ngeen dem toog si plateau yi di wax lu dul dëgg. Lan ngeen fi liggéey? Lan ngeen fi liggéey? Ah yéen pour yéen Sénégal daal liggéey ko moo defar pont wala defar ay tali, tali bi gaaw dem liggéey yi taf taf nga ñëw doo andi dara. Ah est-ce que yéen ay nit ngeen? Est-ce que ay nit ngeen yéen toog continuer, ah continuer di toog ci plateau yu télé yi di wax lu dul dëgg, di jéem a diaboliser Ousmane Sonko ak jeunesse bi. Ngeen yaakaar ne fi ngeen ko téye nit ñi dinañ ko fàtte. Loolu ngeen foog, loolu ngeen foog. Non, yéen ngeen nax seen bopp de. Tabarka salaatu ala nabi, billahi wallahi wa tallahi, Ousmane Sonko yi dina am dem seen kaw, parce que da ngeen ko tooñ, da ngeen ko tooñ, sosal ko, tuumaal ko pour lan?
Bu ngeen ko bàyyoon su ab ruxam ba xam ndax lii dina am. Am na droit laaj réew mi. Yéen lan mooy seen problème? Wala yéen óolu leen seen boppa? Bu ngeen óolu seen bopp sëgg leen bëre. Ah, yëfi ñàkk a fayda di éliminer nit ki injustement, lu ñàkk a fayda. Ay sàcc téléphone yi dafa violé di waxi viol baa xamante ne yow daxa la laaj ki laa violé kañ laa ñëw. Ngeen dem ba si biir xam ne ne demul, ngeen ne ay corruption de jeunesse bi nga xamante ne nit ñi xamuñu sax lan mooy corruption de jeunesse. Ah, nit ñi lan mooy corruption de jeunesse? Corruption de mineur moo am, corruption de mineur. Li tax ñu ne mineur, mineur xamul dara, magam jëmma mën na ka na, waaye lan corruption de jeunesse? Yéen da ngeen di fontu, billaay da ngeen di fontu, da ngeen di fontu. Yéen nag ñi nga xamante ne yéen la may mbokk lébu, live bi yéen a ko moom. Am leen fulla ga mat, am leen fulla ga mat, taxaw taxaw dëgër. Non seulement suñu géej ñàkk nañ ka, suñu géej ñàkk nañ ka, moo li la dem napp ji xam ne li maa wax. Ngor ba Jalaaw dem ba Jandeer, xeex bi ba ñu si kenn jiitu, parce que lii pour dellu si démocratie Sénégal la, pour démocratie ñëwaat Sénégal, parce que ñi fi nekk dañoo yàq démocratie bi, dañu ko salfaañe. Waaw, jël justice di ko utiliser comme pas possible. Dimbal leen ñu ngir Yàlla. Ah, alal gi leen di jox yéen, alal gi nga leen di jox, donte ne ay milliards da ngay xëy bés mu jeex. Boo deewee bàyyi ka fi, boo deewee bàyyi ka fi, wallahi azim seen ak njaboot si souffrance lañ koy utiliser. Waaw. Voilà, partagé leen live bi ñu mu gaaw. Merci beaucoup. Lii moom ñu ñëpp moom ñëpp jot si. Maa ngi ziar Tafa Wada, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Am commentaire yi may rëcc na, maa ngi siy jégalu. Ah, du ma des fois affaire day gaaw quoi, du ma ko gis léegi. Voilà. Voilà, partagé leen live bi. Jërëjëf Cheikh John, jaajëf. May leen ma ay kër te ngeen partagé, parce que live bi mën nañ ko si dañ koy signalé ñoom léegi ñu signalé ko. Di leen wax ne ngeen dem partage, abonné sama chaîne YouTube Mbaye Mandaw, ah, Mbaye Mandaw TV, ngeen dem abonné foofu. Bu ngeen paree si live bi rek ngeen dem abonné si Mbaye Mandaw TV. Voilà, ñu waxtaan, ñu continuer waxtaan bi quoi. Voilà, léegi 30 minutes yi moom ñu dem continuer waxtaan bi. Voilà, ni ma ko waxee rek, nañ ko jàppee noonu. Sénégal moo toll si moom boppam. Sénégal moo toll si moom boppam. Gis ngeen lébu yi ñun ni ñoo dund, ah, nax ñu ñoo naxa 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 nax ba jaay nañu suñu géej. Wax na ma ko léegi, jaay nañu suñuy suuf, suñu suufa maama ngi ñu tong-tongee ka, ah, ba pare nag osé naan fii lébu yi moomuñu ko, te ñu joxoon leen ko moment bi nga xamante ne soxla ngeen ko. Ah, da ngeen di sëcc, billaay da ngeen di caaxaan. Moo tax mag ñi, yéen mag ñi, yéen magi lébu yi, yéen magi lébu yi la maa waxal. Gis ngeen dërëm bi leen di jox, ah, pour ngeen tëj seen gémmiñ, xam leen ne yéen a ngi sacrifier seeni doom ak seeni sët. Voilà, yéen a ngi sacrifier seeni doom ak seeni sët. Yéen lébu yi, yéen lébu yi ñooy jox xaalis pour ngeen noppi, wala ñu ñoo jox ay millions, jox leen ay terrain, ah, jox leen alal gu dul jeex pour ngeen noppi, wala bokk parce que xam ne ne yéen seen kàddu ndax am doole. Yéen ngay sacrifier seeni doom ak seeni sët ak seeni sët yi ñëw, parce que Sénégal dafa war a toll si moom boppam. Léegi injustice bi fi am pour lan? Kenn du wax. Injustice totale moo fi am, kenn du wax, kenn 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 kenn. Baa waxee ñu menacé la, ñu ne la dañ la tëj kaso. Yéen ñii leen war a tëj kaso, parce que yéen a ngi sàcc alalu askan bi, yéen a ngi def li leen neex si alalu askan bi, te loolu dina leer 2024. Sàcc yëpp dinañ dugg si kaso bi. Yéen la vrai sàcc yi. Waaw, yéen la vrai sàcc yi. Ministre, député nekk milliardaire, fan la am? Yéen ñi nga xamante ne mësuleen a nekk ay millionnaire, mësuleen a am sax salaire ba baax, ah, nekk su parti au pouvoir 11 ans ngeen nekk ay millionnaire, ñu jël marché gré à gré di leen ko jox, te marché yi dara réussir aussi. Waaw. Ku yaakaar na ne xeex bi ñoo xeex pour Ousmane Sonko la, xeex bi ñoo xeex, ku yaakaar na pour Ousmane Sonko la, yaa ngeen nax sa boppa. Xeex bii pour Sénégalais am démocratie, mbuumu jaam gi dagga, Loolu moo sabab ñooy rey suñu bopp. Waaw, ngeen jàpp nit, toroxal ko, juge jox ko dëgg, juge jox ko dëgg, ngeen dëgg ci seen tànk, ngeen neen du ko jox dëgg. Aïssata Tall Sall génn bi passé ne donte ne CEDEAO ndax jox verdict bu Ousmane Sonko mu jox ko dëgg, ñun duñ ko respecté, ça du ci changé dara. Yéen kan ngeen yëpp? Ah, loolu fan leen ko teg yéen? Fan leen ko teg si seen as doole gi ngeen am? Ah, population bi ñoo leen jox doole, ndaxte ñoo leen fal. Waaye yéen déglu leen son tuuti. Fafari, bu fekkee ne yaa ngi si live bi, defal signe. Son bi laay présenté, son bi laay présenté gars yi nii. Fafari, bu fekkee ne yaa ngi si ligne bi, defal signe.
Criminel rek ñu faagaagal. Fu woote wàllu, dañu war a jóg di ko jàngu. La vie ou la mort, on s'en fout. Am victoire ak na ko tàccu. Sénégal génn leen. Alwili nga tañi kelo te bay la. Jóg leen, jóg leen. Askanu Sénégal yeewu leen. Jóg leen ñu libéré Sénégal. Le 17 novembre 2023. Jóg leen, jóg leen. Les patriotes du Sénégal ay wane. Libéré président Sonko et les détenus politiques du Sénégal. Jamonoy Senghor ba léegi lee yéen a ngi rey Sénégalais yi. Et voilà, Dieu vous a envoyé la grande surprise. La surprise, c'est Ousmane Sonko Daliyanga. Africa, Africa, la watu sitama. Burkina Faso, Mali, Tchad ni Sénégal et le Niger. Kon le 17 novembre, Sénégalais yi génn leen ñu libéré. Jóg leen, jóg leen, askanu Sénégal yeewu leen. Jóg leen ñu libéré Sénégal. Le 17 novembre 2023. Jóg leen, jóg leen, les patriotes du Sénégal ay wane. Libéré président Sonko et les détenus politiques du Sénégal. Yaga, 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 yaga. Nous on a choisi Ousmane Sonko doy na ñoo. Yeah, yeah, yeah. Sénégal ala ñaayele nana Fafadi dile fasate.
Mais c'est parce qu'il y a l'homme qui avant. Serena, Serena, maa ngi gis, maa ngi lay gis Serena. Dinaa la dégg trop.
Yeah, yeah. Sénégal liberté. Jóg leen, jóg leen. Askanu Sénégal yeewu leen. Jóg leen ñu libéré Sénégal. Le 17 novembre 2023. Jóg leen, jóg leen. Les patriotes du Sénégal ay wane. Libéré président Sonko et les détenus politiques du Sénégal. Sénégal jamana lo mama di yetinye. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, doomu réew mi déglu leen. Fi réew mi tolloo weesu na bañ a fekkoo Sénégal jóg leen ñu xeex. Mënatuñu toog di seetaan nguuru criminel rek ñu faagaagal. Fu woote wàllu, dañu war a jóg di ko jàngu. La vie ou la mort, on s'en fout. Am victoire ak na ko tàccu. Sénégal génn leen. Alwili nga tañi kelo te bay la. Jóg leen, jóg leen. Askanu Sénégal yeewu leen. Jóg leen ñu libéré Sénégal. Le 17 novembre 2023. Jóg leen, jóg leen. Les patriotes du Sénégal ay wane. Libéré président Sonko et les détenus politiques du Sénégal. Jamonoy Senghor ba léegi lee yéen a ngi rey Sénégalais yi. Et voilà, Dieu vous a envoyé la grande surprise. La surprise, c'est Ousmane Sonko Daliyanga. Africa, Africa, la watu sitama. Burkina Faso, Mali, Tchad ni Sénégal et le Niger. Kon le 17 novembre,
Waaw, di leen wax ngeen partager live bi, ah. Da ngeen may partager live bi pour ñëpp jot ci, parce que message bi ni ma ko waxee sànq rek. Waaw, d'accord, dinaa la envoyer son bi après. Son Fafadi la quoi, Fafadi moo ko way, Fafadi Kalifa Sané. Xam naa mu ngi si live bi sax, dinaa la ko envoyer léegi. Bëgg naa sax son bi ngeen partager ko, ngeen dem dugg si seen YouTube, compte YouTube am, ngeen seetaan ko foofu. Bu la neexee Tafa, mën nga taper Fafadi Kalifa Sané, son baa ngi foofu quoi. Voilà. Léegi dama bëgg ngeen partager live bi, su ko defee waxtaan bi yegg si ñëpp. Ala rawati may mbokku lébu, may mbokku lébu yi nga xam ne daanaka richesse dañoo wër. Buñ sukkandikoo si côté géej gi rek, macha Allah, mënoon nañ ci am lu bëree bëri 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 bëri. Mais il s'est trouvé que ni ma ko waxee si commencement bi, suñu géej yëpp jaay nañ ko, du dëgg. Léegi nag li nga xamante ne moo nekk suñu kanam, ah, mu nekk jour bu décisif, jour boo xamante ne dañuy libéré kenn koo xamante ne état da koo jaay doole, toroxal ko, tooñ ko, sosal ko, du dëgg. Dañ ko tooñ, toroxal ko, sosal ko. Bu njëkkoon dañoo waxoon ne ñoom seen yoon nekku si, mais dañoo dem ba si biir nag, il s'est trouvé que ñoom sax ñoo téye affaire bi, parce que ñoom ñooy joxe ordre yi si ginnaaw. Waaw, bu demee ba juge joxe ndigal, juge joxe ndigal, ah, juge joxe ndigal ne nañu dugal Ousmane Sonko si fichier électoral bi la bañ. Donc ñan ñoo nekk seen ginnaaw? Ah, ñan ñoo nekk seen ginnaaw? Sénat fekk c'est lii juge Sabassy Faye wax, ñu changé sax li ma wax bu njëkkoon laay andiwaat pour ñi nga xamante ne dañuy ma wàññi son bi.
Africa, Africa,
Ah, ma wàññi son bi. Merci, merci Victoria, maa ngi lay ziar.
Le 17 novembre, Sénégalais génn leen ñu libéré. Jóg leen, jóg leen, askanu Sénégal yeewu leen. Jóg leen ñu libéré Sénégal.
Aca.
Le 17 novembre.
Fay saaga ne kan la? Son bi baax na. Ki ma kii kan la? Yow Mbay Sarr, Mbay Sarr, yow góor jigéen nga, moo tax ngay nekk si live bi jàmbur bi di saaga. Ab góor jigéen daal, ab góor jigéen rek moo nekk si live di saaga. Man moom du ma la tontu, après dinaa gis kon tekku leen dara. Waaw, xaaral, xaaral, xaaral ma dindi musique bi, xaaral ma dindi musique bi léegi léegi léegi. Ok, c'est bon. Ah, musique bi ñëwatul, musique bi ñëwatul de. Ah, voilà, musique bi ñëwatul. Da Bintu Sall, maa ngi lay ziar bu baax a baax, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, musique bi dindi naa ko, musique bi dindi naa ko. Léegi mën nañ waxtaan nice. Voilà, mën nañ waxtaan nice nice. Ah, voilà, mën nañ waxtaan nice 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 nice. Léegi ma jëma. Donc dama doon wax ne, ah, li nga xamante ne moom la ñu dëgmal lu décisif la, loo xamante ne Yàlla da see dugal loxoom, te jour yi ngeen di comprendre, incha Allah, jour yi ngeen di comprendre ndax voilà, jour yi ngeen di comprendre ne Sénégal, incha Allahu rabbi, ñi nga xamante ne ñoo fi nekk nii di def li leen neex. Man d'accord na ma, gis ngeen Ablaye Wade bu mu fi nekkee, donte ne sax doon na jékki-jékki di jàggati, mais nekkoon na nit koo xamante ne boo nekkee hey nangam nangam mu toog dellu ginnaaw. Waaye ñi fi nekk nii, acharnement bi nag lenn kese la de, acharnement bi lenn kese la, parce que xam neen na goos bi rek moo leen mën a noq, goos bi rek moo leen mën a noq, goos bi moo leen mën a ñuus, goos bi moo leen mën a midi mu takkale ko ak ñoom. Voilà, Midi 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 moo tax ngeen di rey seen bopp, mu jëral leen à tout prix bay sal bay jalgati justice bi. Depuis kaña la ñoo ordonné justice? Justice waroo demee ci dictée. Justice dafa war a équitable, atte li nga xamante ne mooy dëgg, mais pas nit ku am dëgg, justice mi ko war a atte di ko dugal. Am réew nag ba tolloo foofu, toog taxaw jàmmaarloog ñooñu la bañ jóg fi, ndaxte loolu moo leen may jàmm, loolu moo leen may jàmm. Te lii gis nga buñ jàmmaarloowul ak ñoom bal wallahi azim, wallahi azim, 2024 bu ñu taxaw jàmmaarloo ak ñoom, 2024 ngeen di comprendre. Waaw, 2024 ngeen di comprendre. Faw ñu jóge fi ñii, faw ñu abal ñu. Bu fekkee ne nag yéen yeneen opposants yi, yéen yeneen opposants yi nga xam ne ñoom dañoo yaakaar ne mbir mi mbiram Ousmane Sonko la. Opposants yenn yi dañoo yaakaar ne mbir mi mbirum Ousmane Sonko la, ba tax na ñu toog croiser les bras naan seeni yoon nekku si. Waaw, c'est-à-dire nii ak nii. Billaahi, xamula yëgu leen lii xew, yëgu leen lii xew. DGE di gis leen DGE depuis kaña lañ koy ordonné mu bañ, ba Sénat mi nga xamante ne mooy moom mooy supérieur am sant ka mu bañ. Yéen loolu seen xel dal na si loolu? Ah, seen xel dal na si loolu? Est-ce que yéen, non de Dieu, faw ngeen jug, faw ngeen jug. Lébu yëpp maa leen di woo, lébu yëpp ngeen taxaw xeex. Merci beaucoup Tafa, c'est le seul opposant digne de son nom. Billahi wallahi, lébu yëpp taxaw. Attention nag, déglu leen ma bu baax, parce que ñoom fu mu nekk nii yàkkamtiwuñu ñu naan waaw appel à l'insurrection yi ñu ngi yàq. Kenn defu fi appel à l'insurrection, kenn yàqu fi. Dañ ne dañoo taxaw jàmmaarloo ak yéen ngir démocratie ñëw ci Sénégal. Waaw, dinañ taxaw génne suñuy drapeau Sénégal, marche pacifique, Sénégal gépp génn nag, avertissement la, Sénégal gépp génn. Li ngeen bëgg a décider ci Ousmane Sonko, ngeen dellu ci ginnaaw, parce que citoyen la comme yéen, bëgg a jël réew mi, ngeen ne ko doo ko fi laajee. Pour lan? Pour lan? Li ngeen bëgg ci réew mi moom la bëgg ci réew mi. Léegi lan moo tax ngeen bëgg ko éliminer ci seeni pexe, ginnaaw bi ngeen ko accuser la nekk, la nekk ngeen accuser ko lépp laa xalaat ci la bon rek accuser nañ ko. Yéen óolu leen seen bopp, parce que bu ngeen óolu woon seen bopp, yéen bu ngeen óolu woon seen réalisation, billaahi Ousmane Sonko mi sax doo leen ko tal. Da ngeen di dem lijjanti seen i problème, lijjanti seen i réalisation yi ngeen di wax, defar ay tali. Ah, te des fois nga gis ko si dëgëru fitna ka ñeme Yàlla dem taxaw si télé ba naan Macky Sall changé na Sénégal, liggéey na Sénégal. Lan la liggéey? Wax leen ma lan la liggéey. Ah, lan la liggéey? Ay pont, ay tali, benn stade. Loolu mooy liggéey Sénégal. Tey la nit ñi gën a xiif, tey la nit ñi gën a xiif, tey la nit ñi gën a mar, tey la dund gi gën a seer, tey la faju mi gën a bon, tey la géej gi gën a ñàkk ay jën parce que jaay ngeen ko, tey la suuf gën a manqué pour ñu tabax. Lépp ngeen accaparé ka, ngeen ne Sénégal mu ngi émerger. Ah, il faut ngeen nekk ay nit, ay sénégalais ngeen ko sikkal, ay sénégalais ngeen ko sikkal, ñu yeewu. Ah, ngeen yaakaar ne li fi xewoon méttiwul nit ñi. Ah, depuis 2021 la lii waroon a jeex. 2021 bi xeex ba métti bi amee, ñii dee, ñii gaañu, ñii perte ci seen liggéey. Moom en personne, moom mi nga xamante ne moo la jiitam réew mi, mu génne wax la leer ba ñëpp yaakaar ne c'est bon, ça y est. Ngeen jël dossier boobu topp ko, topp ko, topp ko bu mu ñëw ba fii. Si laa xamante ne du dëgg, si laa xamante ne yéen xam ngeen ne ay tappale la ak ay caaxaan. Ngeen téye rek continuer, ngeen téye continuer, téye continuer. Si laa xamante ne du dëgg, du yoon, ay kàcc la du début jusqu'au fin. Ngeen yaakaar ne lii Yàlla dina ko seetaan? Ngeen yaakaar ne lii Yàlla dina ko seetaan? Wallaahi du ngeen am ndam. Billaahi wallaahi wa tallaahi du ngeen am ndam. Ousmane Sonko mi ngeen mi tax ngeen di tëb ak dal, mënatu leen a nelaw, ah, mënatu leen a nelaw ba yendoor. Ousmane Sonko dina jël réew mi 2024.
Noppale ñun ñëpp si koso bi. Yéen a yey lan moo tax ngeen acharné wu? Voilà, billaay yéen a yey lan moo tax ngeen acharné wu si moom? Yéen a yey li tax ngeen acharné wu. Waaye nag dara de, bu soobee Yàlla suñu borom, wallahi Ousmane Sonko dina bokk.
Moom kay fee waroon na neex ba jéggi dayo rek.
Waaw. Mooy bokk lébu bi ma ko waxee live bi, yéen a tax sax ma gën kaa def li ko dalee Ngor ba Jalaaw. Yéen ñi leen napp li dem géej, xool leen yéen depuis 2011 lan moo changé si géej gi. Au contraire, depuis boobu ba tey si ngeen ñàkk lu bari. Waaw, depuis boobu ba tey si ngeen ñàkk lu bëree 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 bëri. Avec ça nag ñu am audacieux dugg si suñu dëkk yi, ñëw ba Ngor, ñii dem Wakaam, di ñu jéem a convaincre naan di ñu gëmloo naan affaire yi dina baax. Waaw, c'est-à-dire xam nga affaire yi du xeex quoi, du xeex moo koy régler. Dañuy wax waaye yéen kañ ngeen yàpp yéen bii xeex amulee si ngeen gën a tële. Ah, léegi ngeen bëgg a éliminer Ousmane Sonko si la ñàkk fayda. Loolu askan duñ ko seetaan. Waaw, loolu incha allahu rabbi lébu yëpp woo nañ leen. Waaw, di fàttali rek ne leen marche pacifique, comme que ñoom baa waxee ñu ne la appel à l'insurrection. Waaw, dangaa woote pour taal dëkk bi. Kenn taal dëkk bi. Dëkk bi yéen ñii yéen a ko taal. Dëkk bi yéen a ko taal parce que vous êtes incompétent, manu leen te doo leen bàyyi. Ñu jox leen réew mi 11 ans, dara doxul, hôpital yi doxul, géej gi doxul, mbay mi doxul, njàng mi doxul. Ñeente yooyu ba doxoon sax mu tane. Donc vous êtes incapable de faire. Léegi ngeen ne keneen du ñam, ah, keneen du ñam. Yéen wóolu leen seen bopp. Te barka salaatu ala nabi, billahi wax na ma ko léegi, dama kaa waxaat, Ousmane Sonko dina am ndam seen kaw incha allahu rabbi. 2021 ba tey ñaati manifestation moo fi am, xeex ya métti métti, ñaati nit ñoo si dee. Si laa xamante ne ay caaxaan la, si laa xamante ne ay caaxaan yi kese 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 kese, ay bakken wadda si. Ngeen yaakaar ne loolu dina yomb noonu? Bii cette fois-ci Yàlla di si dugal loxoom. Waaw, cette fois-ci Yàlla di si dugal loxoom. Ñu leen a fàttali marche pacifique, dégg ngeen, marche pacifique, ñëpp génn yor drapeau Sénégal, xamal état du Sénégal ñi yor gouvernement ma ne li ngeen bëgg doxalee ak Ousmane Sonko duñu ko seetaan, ndaxte peuple boobu ñoo leen may doole tey. Peuple boobu ñoo leen may doole tey ba ngeen mën a am pouvoir, mën a diriger Sénégal pendant 11 ans dara. Waa léegi ñun.
Comprendre rek.
Voilà.
Il va aller là-bas.
Avant d'aller là-bas, il faut passer vers moi.
T'inquiète pas. On va le voir dans le chef du village.
Il va passer chez moi d'abord.
Mais on est au courant déjà, non? Elle a dit, elle a dit depuis qu'on dit là. On va aller voir le chef du village. Samedi.
Partagez ma live bi. On est à 45 minutes, hein. Bon, dama waxoon 30 minutes, mais sama yaram moo tàng, moo tax ma continuer quoi. Di si jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Di leen wax ngeen partagé tuuti, ma jéem a daaneel waxtaan bi rek si gën a sensibiliser la jeunesse. Sensibiliser bi nag mooy li ma leen wax léegi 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 léegi, marche pacifique, taxaw jàmmaarloo, nooteel nooteel, maanaam noot sa bakken la yow li nga bëgg du fi amee, ñun li ñu bëgg mooy am. Loolu moom gas yi jeex na takk. Loo xamante ne dañu ko def ay yoon yoon, ñu xeex xeex Sénégal, xeex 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 ah ba sonn, yéen ngeen continuer di def seeni injustice, di yebal seeni nit yi ñuy dem ci rajo yi ak ci télé yi di saaga Ousmane Sonko, di ko xas, di jéem a yàq deram.
Fekk ne yéen a gën a jubadi. Ousmane Sonko moo leen gën fuuf, moo leen gën a jub, moo leen gën a ragal Yàlla. Waaw, moo leen gën a ragal Yàlla, moo leen gën a ragal Yàlla. Waaye léegi kooku ngeen bëgg éliminer si la ñàkk fayda. Ah, dem ba osé naan ba CEDEAO joxee dëgg Ousmane Sonko sax, ça n'a rien à voir avec, duñ ko appliquer. Yéen kan ngeen yëpp? Mën na yéen kan ngeen yëpp? Cour suprême sax wax mooy waxam, ndaxte ñun jànguñu loi de, waaye xam nañ ni décision juge du Cour suprême moo koy dindi. Man ñun xam nañ loolu, décision juge du Cour suprême moo koy dindi, waaye dafa fekk ne dañoo xam ñi nekk ci ginnaaw. Waaw, waaye nag CEDEAO leen mënul dara, te ñëpp xam nañ ne léegi 90% xam nañ ne CEDEAO day jox dëgg Ousmane Sonko. Loolu tax ngeen profité di génn di wax naan dara dañ ko joxee dëgg dara. Yéen yéenay kan? Yéen juge wax ne ngeen jox fiche de parrainage Ousmane Sonko, ngeen lànk. Sénat mi nga xamante ne moo yor mbir mi jox leen ko, dugal, jox leen ko fiche de parrainage am, ngeen lànk. CEDEAO miy waaj a jox verdict, ngeen teel a signalé ne bu joxee dëgg Ousmane Sonko duñ ko respecté, maanaam duñ ko topp. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Fan ngeen ko teg? Wala yéen da ngeen yaakaar police ak gendarmerie? Loolu ngeen yaakaar ci xeex pour jàmmaloog ñan? Bu ñu génnee pour manifester ngeen tiire ñu ba billaahi. Gis ngeen toog ba yàgg bi ñu toog, gis ngeen lii. Wallaahi maa leen ko wax fii, yéen ñi nga xamante ne yéen nekk ci kanam, yéen a gérer réew mi, yéen a gérer réew mi. Gis ngeen bésëb suba ba jëm ba keroog ngeen di libérer Ousmane Sonko, ah, ak di ko def, di ko dellu, di ko jox fiche parrainage am, mu dem parrainer comme ñëpp, parce que ñi ñaan ngeen gundaandaat def dem di def ji seen parrainage. Li mooy lan? Bon, live bi xam naa léegi mu jeex. Juste rek fi ma commencé moom laay daanele la woo may mbokk lébu à ce que ñu yeewu tuuti. Ah, xeex bi nekkul xeex ak Ousmane Sonko, mais xeex la boo xamante ne pour jële fi régime ba bon bi fi ne, régime bi nga xamante ne ñoom seen bopp rek, seen famille rek, xaalis ba ñëw mu yem si ñoom, jaay nañ géej gi, jaay ñuy suufi maam, ah, mënuñoo am dara dara dara. Léegi régime boobu moo bëgg a continuer di ñu diriger, dem andi ñu ak Pël Fuuta jox ñu ko ne moom mooy candidat bi. Te loolu sax lii la nu mu tuddati sax, poudre la, poudre la rek bu ñu siw. Ñoom ñu bëgg tey gi mooy jéem a pousse élection yi, xaar jéye am manifestation, dëkk bi yëngatu, ñu ne dañ koy pousse, te loolu sax du am incha allah. Duñu yegg foofu, élection day am bu soobee suñu borom. Donc maa ngi la jox rendez-vous si kanam incha allah sama chaîne YouTube Mbaye Mandaw TV, ah, Mbaye Mandaw TV, ma jox leen si kanam rek. Ah, mën ngeen dem abonné si sama chaîne YouTube Mbaye Mandaw TV, ah, Alika waaw. Di jaajëfal ñi nga xamante ne ñu ngi woon ci live bi. Voilà, maa ngi ma lire quelques commentaires. Waaw, kii ngor suñu site Mbaye le patriote. Mbaye, faisons tout pour localiser Mbaye Sarr s'il te plaît. Non, Mbaye Sarr dinaa ko localiser, kii dinaa ko localiser, dinaa lijjanti mbiram. Man jéem naa, bëggoon naa ko bloqué sax, mais boo ko bloqué tamit moom ak zéro ñoo yem, parce que taxaw si live di saaga moom saa waay yi fi tàppet la quoi. Waaye ñoom la rek, ñoom ñoo koy def. Waa ñàkk jàmm ñoom da leen di yebal rek, ñoom tamit ñàkk fayda ba bëgg a dee. Waaye heureusement ba ay saaga moom saa du taq fenn. Voilà, léegi dama leen di wax ngeen dem abonné sama chaîne YouTube, ah, chaîne YouTube Mbaye Mandaw, parce que live bii ñëw foofu laa koy defee. Nii lañ koy jàppee nag ba suba incha allah. Nii laa koy jàppee ba suba si kàntanu Yàlla. Gis ngeen suñu liggéey yëpp lañu taxawal, suñu liggéey yëpp lañu arrêté ngir mën a concentré wu si mbir mi incha allahu rabbi. Di ñaan Yàlla rek si kantanam, Yàlla mi nga xamante ne dëgg rek la bëgg. Ku ne xam na ne Ousmane Sonko moo nekk si dëgg Sénégal fii. Voilà, donc ma di leen jox RV incha allahu rabbi si kanam si sama chaîne YouTube Mbaye Mandaw TV. Waaw, moo si la. Waaw, dëgg la de. C'est que ñoom maanaam dañoo ridicule quoi, parce que le fait que lu toll di CEDEAO Joxe ndigal nga ne yow doo ko jox fiche de parrainage. Loolu maanaam li Ousmane Sonko doon wax bu njëkkoon moo feeñ tey. Léegi nag opposition bi ñoo waroon a taxaw nag na ah vraiment Ousmane Sonko am nga dëgg, li nga doon wax yëpp gis nañ ko tey. Waaye nag peu importe, parce que ñoom duñu wax, ñoom duñu wax. Voilà, yabaate ak réewande weesuwul yow nga yor pouvoir yaakaar ne du jeex, yaakaar ne du jeex. Lan mooy ay CEDEAO bu joxee Ousmane Sonko fiche de parrainage duñ ko bu waxee ñu jox ko ko wala boog ñu dugalaat ko si dugg na sax de, moom mu ngi si liste électorale. Ousmane Sonko dugg na ba yàgg, loolu kenn du ko dindi. Voilà, mu ngi noonu. Méttiwul lii, wallaahi méttiwul. Bu kenn tiit, bu kenn ragal. Li fi li jot a weesu moo gën a métti. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla na bu si kenn sax xoosu, Yàlla na bu si kenn xoosu, Yàlla may ñu ndam lu set wecc, jox Ousmane Sonko fiche de parrainage am, ñu libéré ko, mu dem dafi di campagne am, def parrainage am comme ñëpp. Donc sama gars yi, à tout à l'heure. Abonné leen ci sama chaîne YouTube Mbaye Mandaw TV. Mu ngi noonu, bu live bi pare dinaa dugal lien bi ci commentaire yi, ngeen dem abonné foofu. Jërë ngeen jëf, à tout à l'heure.